Comme dafa laal armée. Nañ ci yem foofu.
Léegi waaw, ñu
Y a des choses yoo xam ne nag, wax dëgg Yàlla, am tooguñ ci nii rek, am na luñ ci xam. Mais dafa am loo xam ne dañ ko koy bàyyi. Man li ma gëm mooy li Ousmane Sonko waxoon, affaire armée yoonu civil nekku ci. Ku ci te état opposant moo tax ñii di wax naan di comparer ak ne ñoom dafa mel ni. Gis nga, bala ngay wax yow da ngay wax yaakaar ne Sonko fekk na yow lijjanti woon na ko bu yàgg ba muy nekk opposant. Te bu fekkoon ku naaw fekk la, dafay tirer loolu ci profit am moom étant opposant. Mais boobu la teeroon a wax. Xanaa kon boobu li mu waxoon Macky Sall la arrangé, moom mi fi nekkoon te amoon pour intérêt pour lépp bokk. Kooku patriote la, bokkut ak Macky Sall mu ñàkk jom mii nga xam ne lu mu jotut day bëgg mu yàqu. Su dul man du baax. Jooju Pape Cheikh waxoon, loolu moo ci nekk. Léegi andi nga coow loolu pour bëggoon ma pëccëxoo ci dëkk bi. Parce que pëccëxoo gi nag li nga koy nande leen la. Mooy su ko talut xam. Maanaam tey nit ki waroon a lijjanti bu lépp nee nemm, ñu jël suñu temps, pôle financier bi ñu fi bàyyi. Xam nga affaire CREI yi dañ tëb na, mais enrichissement illicite tajif parce que ñu ngi ci biir pôle financier bi. Taxawalaguñ ko. Yow nga bëgg a profité pour allumer coow loo xam ne kenn du ko tal. Mais jàllul. Xool Mamadou Ibra Kane li mu wax ci affaire bi. Li mu bind. Kii moo ñàkk jom. Te gis nga li ngay xam ne dafa ñàkk jom. Bi mu nekkagul fii mu nekk. Nekkoon ak Ablaye Wade. Te pourtant moo jàq dàkk joxe leçon de morale ay temps boo waxee muy log-log yi di R di wan ni R di yaakaar ne te xamul dara. Xaara tuuti. Bu mu jàkkaarloog Ablaye Wade, lan la ko wax? Laaj bu ñàkk kersa boobu. C'est pas digne d'un journaliste ci loolu. Wade ne ko li nga wax ni question la wala kii muy xapp-xappi ak li muy réew. La flic Wade tegaat ko ci place am ne ko wër naa àdd mosuma dégg journaliste di laaj li ngay laaj chef de l'État. Macky Sall nekk fi ñemewute pipe moo parce que mi ngi ci doon gis boppam. Du Macky Sall bi mu fi nekkee ci la lépp gën a metti. Ah, ci la lépp gën a metti ba nëga ni dara yokkuwut. Te pourtant boobu yëgul woon coono bi. Yow Macky Sall wàcc même pas 2 mois nga déclaré faillite, maanaam ne léegi mënatoo fay salaire wala say salaire wala nangam nangam, loo daan tunde? Kon li nga daan dunde lewut. Kon du ñu fontoo. Xam nga ñun liy wax ji mooy projet bi ñoo ko fi indi de. Gis nga ku ci wax loo te wax ci muy Mamadou Ibra Kane ak keneen ak keneen ak keneen. Gis nga ni ñu defoon faire face ak Macky, dañuy taxaw sabañ la ko ba mu mat.
Mais tamit est-ce que Waaw, mais projet bi tamit warul am convocation tontonte parce que instant yi nekkatuñu ci jamono wax mais Comme li nga ne projet bi li ku kii.
Ma ne. Kan moo tontu kan? Man laa la wax. Ak ñu mel ni man.
Ah, projet daa am ñoo xam te ne daal
Non non, ñooñu di wax seeni làmmiñ wu ñaaw tey, ku ci wax dañuy toj sa gat. Man loolu laa fi nekkee de.
Maanaam.
Non, projet bi. Xam nga man sànq ñu ngi ma gis sànq ministre bu ñëw di layam layam.
Mais da ngeen
Ma ne. Xam man awma problème mu ay le régime actuel ak ancien régime Wade ak nangam ak nangam. Man damaa maanu. Gis nga ni ngay doon mën a gisee ma dal ci kaw Macky Sall. Sànq fi ñuy balee, ministre bi fa taxaw di jéem a jaay affaire star. Dama ko sabañ ba mu ba daa xaddi jël taal otoom dem. Biñ ma waxee dama ne leen man xam nga lan laa gis, ku ne ci dëgg ma encouragé la. Projet bi ñi ci nekk ku ko bëgg a yàq sax ma jàkkaarloo yow, waxantuma la ak ñu tekkiwul dara te doon xeex
Mais projet bi instant yi war na romb fu mu yàqu instant yi lu ñu xaar.
Waaw non, aha kay, saytaane waxul dëgg waaye yàq nay xel.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Ousmane Sonko daa gëj a communiqué, ñu doon taxaw di balballu fii di jaay làmmiñ wu rëy. Bi mu waxee ñëpp a noppi waat. Te na gaa yi jëlaat mbir mi fii ku ko fi ku
Mais tamit saa nag affaire yi nekkul ci ay wax nii rek gars yi.
Mais du déedéet, xam nga le président de la République gère l'État. Premier ministre gère le gouvernement. Ñun les militants et les patriotes et les sympathisants gèrent les opposants microbes. Ah, loolu leer na. Te ci xam-xam nag. Man wax ji mooy ñoom niñ daan def di fen ak kàcc pour yàq sa der, man du ma ci fekk. Man amul kenn ku may ñëw di maanaam iñaane naa wax nit muy ay fen. Man iñaane naa loolu. Iñaane naa sax wax lu ma leerut. Maanaam mbir day am ma téye ci lu rëy, dégg nit di wax bay géex te li ma ci xam xamu ko ci te damay noppi. Macky Sall lu mu néew néew xamel nañ ko ñun 17 kër ci Sénégal.
Moom Macky Sall.
Waaw. Yu kii nag du kërantu.
Ak benn bu Maroc.
Voilà, non, waxuma Maroc bi. Léegi koo xamal Sénégal sa par sa curiosité rek mën na laa yóbbu ci nga xam ne baadoola la.
Kon mënut a ñàkk Canada kër, mënut a ñàkk France kër, mënut a ñàkk Amérique kër. Ñaara ngi France ak yeneen yoo xam ne duñ ci ñëwaat, dañuy bàyyi ba mu gën a.
Mu gën a neex.
Ba mu gën a leer, ba gën a taxaw. Parce que bëgguñoo waxantu. Voilà.
Surtout loolu, jërëjëf. Ñu avancé kon ci par rapport ak li nga doon wax sànq ci armée bi, balaa ñu ñëwaat ci ponk yu mujj yi. Déjà commencé nañ li nga xamante ni rek moom mooy campagne agricole bu 2024 bi. Première semence bi nag, armée bi ñu ngi sur le terrain ngir daal di superviser li nga xamante ni moom mooy boobale opération. Loolu aussi nekk lu ñuy saluer. Est-ce que transparence bi lañ ciy jublu? Certes, liñ ci jublu aussi tamit moom mooy mu am en tout cas benn du am kumba am ndey, kumba amul ndey, lépp day tolloo. Ndax mën nañ ci xaar ab réussite donte ni loolu lañ leen di
Non, liñ ci gën a solo mooy rigueur ak efficacité. Transparence sax boo taxawee, man jamono yi amul kenn ku le régime actuel di jox benn liggéey. Même sàcc yee ci nguur gi. Aliou Sall sax fi ñu toll nii, buñ ko tegoon ci place, da koy liggéey. Aliou Sall rek, Macky Sall laa la wax de. Ah, Aliou pétrole gaz, suñ ko joxoon poste CDC tey, da koy liggéey ci cocc la koy def. Mais nag bu ñu jegee ba jox ko armée bi, dañuy bëgg mu am rigueur. Sànq rek maa ngi lay wax. Yëgoo ne 60 milliards président Diomaye moo gën 100 milliards yi Macky Sall ci war a dem ci baykat yi. Waaw.
Noo ko expliquer?
100 milliards u Macky Sall, su ko séddalee, ñoo ko war a séddale, ay opérateur économique wala ay politiciens wala ay anciens footballeur, ku ne jël sa quota. Maanaam tey 100 milliards yi, 40 milliards yi, bu baykat yi góorgóorloo ba góorgóorlu, mooy dem ci ñoom. Buñ góorgóorloo ba góorgóorlu, 40 milliards wala 45 milliards ñooy dem ci moom. Bootu sax 30 milliards duñ ko jot. Président Diomaye nag bu jëloon 60 milliards joxe ko, na la wóor ne léppay dem. Maanaam na la wóor ne 59 milliards yi moom, lu ko ëpp day dem ci baykat yi, te day yegg ñi ci war a jot dañ ciy jot. Kon 120 milliards yi ñu def ci kii bi, campagne bi, ne serait-ce que ci wàññi jiw ak yooyu ak ya ci aju, na la wóor ne taxawaayu 300 milliards, 120 milliards yi, taxawaayu 300 milliards yi Macky Sall lay taxaw. Foofu laay waxee.
Mais maanaam li leen xaar ci mbir mi, li leen xaar bari na de, parce que béykat yi saa yi déjà problème endettement posé woon na, ñu naan joxe nañ lii, mu des lii.
Déet.
Leeragul.
19 milliards daa luy leeragul. Tappalekat yi ñooy taxaw naan leerut. Yow bu fekkoon ne ay baykat ñun daan fay, ñu ne fayuñ leen, mu ne war a doon 19 milliards, ñu fay plus de 14 milliards ci mbir mi. Kon war nga xam ne ñiñ fayagut du ñàkk xaalis a tey ñu fay leen de, ñàkk a leer. Amul fii ku fi am GIE boo xam ne am na juróom-ñeenti GIE yoo xam ne nii bii mu tudde ko nii, bii mu tudde di dóor. Ku mel noonu, est-ce que dañ ko war a fay?
Kon war nañu saytuwaat ay
Kaso la war a jëm, kaso. Yat wi de day gox.
Voilà, ñu jeexale ko kon dernier ponk bi ak démission bu maire Woré Sarr PDS. Mu mel ni PDS yëngu na, parce que nee na déjà lu mu jàpp rek.